Mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, internet bi nag, liñ ci gën a ràññee mooy Fatou Diaw Fara Madiaw. Xool moom nga xamante ne moo doon fête anniversaire am, waaye nee naa la anniversaire ba anytime la ko def, anytime. Ku xam Mame Ndiaye Savon nag, xam ko ci personnalité ak dignité ak mën a liggéey. Kon nee naa la bu doomam ñëwee yem ci peggam, déggal ko, ah, daa di yem ci poocam rek, nee naa la dagan na mu daal di koy defar anniversaire bu day noonu. Man dama kontaan ba nga xamante ne, waaye la ma gën a impressionné ca anniversaire ba mooy or ya nga xamante ne moom la xale bi takk. Or ya boo ko xaymaa rek ay million la. Waaye nee naa la artistes yu bëri daal di fay daje rek, ma daal di fay gis sama xarit boobu nga xamante ne moo naan dëkkandoo yi génn leen, dëkkandoo yi, dëkkandoo yi. Artistes yu bëri daal di fay daje rek, ñu daal di cay def ambiance bu neex. Waaye nee naa la yàq nga ko, ndax yëgaloo ma ko. Boo ma ko yëgaloon ma ñëw rek daal di koy woyal joyeux anniversaire, happy birthday, dundu dundal loo dund doyul. Yow sama doom jooju, nee naa la loo dund doyul. Happy birthday to you, longue vie, santé, prospérité, à tout le bonheur du monde. Su ma jógee foofu damay ñëwaat ci Mame Ndiaye Savon di la wax ne xale bi macha Allah, sama xaali xiina Yàlla bu ko ca topp. Waaye ngir Yàlla li lay war a sóolu, xam naa la dangaa capable, coupable, bëgg xeesal. Waaye xale bi fexeel ba bu màggee bu ko diw xeesal, ndax nee naa la ñuulaayu kaaba gi la yor, waaye ñuulaay bu rafet la daa di yor rek. Maam Ndiaye daa di koy sañsel mu mel ni indo yi. Man xale ba mu génnee sax dama ne waa indo bu ñuul bi fan la jóge? Ñu ne ma doomu Maam Ndiaye Savon la, day anniversaire, waaye anytime la ko def. Nee naa la réew mii ku fi anniversaire ati day ñëw ba ci yow laaj la ndax mun na anniversaire ba pare, ba nga jox ko accordam rek, muy doog a daal di def anniversaire ba. Anniversaire ba neex, lekk ga doy, naan gaag lépp daa di bëri, macha Allah. Ndax nee naa la doom nag bu la déggalee rek te yem ci sa pooj, foo ko teg mu tegu fa rek, nee naa la dagan na nga daal di koy defal anniversaire. Waaye yow maam da nga am personnalité ak dignité. Nee naa la saa yoo defee lu baax ma wax ko, malgré que xeesal bi ngay jaay baaxul, waaye nit ku baax nga, nit ku am personnalité ak dignité. Kon lii nga defal sa doom nii, ah, da ko mérito, ndax nee naa la doom bu la déggalee toog ci sa peg rek, danga koy daal di fonk lool, daal di koy naw, jox ko gëddam ak àqam ak yelleefam. E ala kama sa ala naxira atoy sa sabali bref. Waaye boo gis boo seetloo tamit internet ba, la ma fa gën a seetlu mooy bàjjen. Bàjjen am na feeling, mën na fecc. Bàjjen moom nga xamante ne moo bokk ci polygame. Bàjjan mi nga xam ne ay keleem, nee naa la ay keleem rek xejul ci benn fecckat. Bàjjan fecc rek lay def, ay kele yu sew la yor. Bàjjan nag boo ko déggee mooy grande sœuru Daam Seen, seen caali Demba Seen. Ah, moom nga xamante ne ba ko journaliste ba dekkee micro, xam nga journaliste yi dañoo saytaane fi Mister Rambaaj dégg ko micro naan kaan mboose nee na sa xef ya nga teg ca Touba, mu ne ko xaw ma kuy mboose. Man dama bëgg nit ngay am personnalité ak dignité, waxu noo cenc bu ko nangu di ko tontu. Mu ne ko xaw ma kuy mboose. Xanaa kon bàjjan a am personnalité. Bàjjan bu faramaareen bu Waly Seck nga xam ne fu Waly joué rek day ñëw di fa def xeetu feccam yooyu naan nii bii nii, man bii tamit daf may daaneel ci moom. Bàjjan xoola foo jaar yoon la, fooy bugg a jaar yoon la, doxalal. Gis nga boo nekkee ci àddina dangay am personnalité ak dignité. Bu la kenn wax loo waxu noo cens nga koy wax, ndax bu boobaa dangay waye waya di te am na noo doon tontoo rek. Man dama la nawoon waaye dootuma la nawloo, waaye dama la gën a fonk, gën laa naw. Ah, ndax na nga tontoo journaliste ba, da nga jël wax ja rek daa di koy riig rek ci dëjookaay bi. Nee naa la wax cin la, danga koy jël teg ko ci riig ko ba mu dëju rek. Ah, bu ko defee wax ja day daal di toog. Kon bàjjan xoola foo jaar yoon la, fooy bëgg a jaar yoon la. Man Rita bëgg naa la ba pare. Xoola sama vidéo nag bere fag yàqayti mu laa naa waru ko woon a am. Ah, doy na waar.